Mun nga ñëw.
Thank you so very much, Garmi. Lu ma njëkk a def rek mooy ñaanal suñ yaay gi pour Yàlla jox ko wér bu yaram ak fan mu gudda, mu gën a yàgga si kanam njaboot bi. Ma tam gërëm Honorable Modou K. Ceesay, the chief of staff, pour ñëw fii leeral loo xamante ne try leeral, parce que man dégguma fa benn leeral, waaye try pour leeral loo xamante ne is abnormal si ñun, waruta nekka. Moom mu ngi di emphasize ndax nguuri Sénégal, the role they are playing, but ñun lu ñu laajte mooy the legality of the process. Ñun loolu la ñu laajte, ndax lu ñu def, loi bi loolu lañ santa pour def ko, wala loi bi santuñu ko loolu. Su fekkee loi bi moo leen santa, health, wér bu yaram, dara loo xamante ne concern la pour ñun yëpp. Kenn warto gis benn doomi réew mi ngay torox ne waaw, ñàkkuloo dara, ngay am dara alal, waaye mënuloo am wér bu yaram. Waaye the process, United Democratic Party loolu lañ question. Seen letter bi, soo ko jàngee, da ngaa gis ne loi bi dafa wax ne first family. Soo define first family, mooy ne the spouse of the president, maanaam jabari président bi, ak the dependents, mooy xale yam, doomam yi, ñooy loi bi loolu lañ ko comme like the first family. Yaay bi bokkul si loolu, those are extended families. Papa bi bokkul loolu, bokkul si loolu. Moom si waxam bi yëpp, lu mu nekk di wax fii, justify yu ne si loi bi ne ñoom lu ñu def dafa ànd ak loi bi, def waxul loolu. He is only going at the humanitarian part of it, maanaam suñ aada bi, mu ngi lim ne Sénégal ñu ngi play a role pour jël the medical bills there. Waaye at the first point is, soo ko calculé, maa ngi koo dégg bu baax. The letter is talking about 3,625,957 dollars 80 bututs. Waaye moom mu ne si loolu, five people ñoo xamante ne security, ñaari security si la bokka, ñaari driver ak like beneen escort. Ñoom five. Mu ne 1.4 400,000 lañ dépense si loolu, 1.4 lañ dépense si ñoom. 1.4 boobu noonu nañ ko divide si diggante five people bi. Yaa ngi mu ngi wax ne 2 weeks. Within 2 weeks meaning they spend 280,000 dollars on per person. 280,000 dollars on per person. Comme suma maas bi, suma kale mooy suma karamok bi de, suma maas bi, if my maas fail me, my karamok is there. So 280,000 per person in the 2 weeks. You divide that within 2 weeks, 14 days. Each person is getting 20,000 per day on per diems alone. Per diems la la wax de alone. 20,000 dollars a day for per diems. Again, I'm not over exaggerating the money. But this was a president who said Gambia is having one of the best healthcare service, not only in the sub-region, but he compared it to US and UK. Waaye Honorable Modou K. Ceesay, they are very smart in deviating. Mu ngi quote ne American si ya dañ dee dem India. Mu ngi wax ne Sénégal yi sax dañ dee dem fi dee ñëw fii. Mu ngi compare suñu primary healthcare system bi with Senegal. But here we are talking about a country who was very proud of their healthcare system. The leader of that government mu ngi jël yaayam si situation boo xamante ne moom mu ne primary healthcare system bi is at the highest best. Waaye man ak yow ak ñeneen ordinary yi, ñu ne ñoom suñu demee si lopitaan yi, even some medical checkup materials, equipments are lacking. Si justification boobu la His Excellency Adama Barrow mu compare Gambia ak America. Si justification boobu la His Excellency the President compare Gambia ak UK. Su fekkee ne primary health care service bi, system bi fii Gambia is the best, I'm telling you, medical checkups, it doesn't say treatment, it says checkups. Medical checkup will not take the president's mother here spending 20,000 dollars on per individual security and driver a day, costing Gambian taxpayers money 280,000 dollars, 1.4 million dollars, just to go for checkups. If we have the equipments here, loolu du xewoon. Waaye again, maa ngi ko refer back. I think he's very angry because I both listened to him on Coffee Time, fii tam maa ngi ko déglu. The whistleblowers there, they are very angry on them. Gars yi seen mer bi si kaw ñooñu dafa ëppa. Waaye whistleblowing, soo gisee whistleblowing mu ngi xew, xamal ne there is an abnormality and the person in that position cannot talk about it because the conduct there doesn't allow him to talk about it. Then they will leak it out.
I just recently participated in Organizations of Economic Cooperation and Development. It's an international organization. He knows what I'm talking about. Development and economic part of the world, how it moves, accountability and transparency, si lañ dee xam nga jàngal nit ñi, di inform, di la ci ñeneen ñi. Xam nga, confirm nañ ne this kind of governance, if it is working, a head of state or government officials, soo leen bëgg a dimbale seen boppa, da ngeen dee capitalize si yeneen leak, because nobody is perfect. Waaye façon ñi su xewee, yow balaa ngaa dem nga mer si kaw ku ko def, laajal sa boppa lu tax li xew. Su fekkee ne dafa ànd ak loi bi, ku ko leak woon du ko leak. Su ko leakee sax, ñoom dina doon attach the detailed expenditure attached to the letter. Waaye lu tax moom bu balaa muy dem Coffee Time, the first thing he should do, because his office communicated to the Ministry of Finance ne ñun dañu bëgg a urgently, dañu, if you look at the letter, the headline says urgent, urgent need. Waaye mu ngi dem mu ne benn Gambian ma nga garmi, mu ne every Gambian am na Gambian samante nguur bu mu ngi leen a dimbale. Waaye if the president's mom has a private citizen, because president mom bi is not a first family in the law, so as a private citizen, man su ma bëggee dimbale, nguur bi dimbale ma pour suma wér bu yaram bi, lu ma dee binda, foog naa ne suñ official letterhead of the government should not be used in favor of the president's private mother's private life. Because kootuñ ko ne the president's mother, dañ tuuram bi, dañ ko the president's mother on the letterhead of the office of the president.
All right.
That alone is a serious conflict of interest, which is part of corruption.
Okay.
So man lu ma wax ne ñii lu ñu def, balaa ñuy blame ñu ko leak, nañ blame seen boppa, because benn, dañu la yaaxa loi bi seriously.
All right.
Ñaareel bi, they swore that they are going to take care of Gambian citizens. They are not going to violate our rights. Our rights are violated in the healthcare sector. When we go there and cry out to them, they said our healthcare system is even the best in the world. Today, their mothers are going to treatment for overseas. I think that's a disappointment from the Presidential Affairs Minister, who is trying to justify unjustifiable activity or process from the state.